Pascal.
Bul xam fan lay teeri
Dégg ma Pascal, Pascal, man dafa am tamit nu may xeexee. Fernando, yow xam nga ko te yow Pascal, bu ma ne laa man doxuma ci ay jaaxaar, war nga maa gëm. Man li ma munta d'accord mooy fekk nit ku deful dara nga jël ko di ko taqal ci lu ñàkk fayda, comme ñi ñeneen ñi ñu koy defee. Man nekkuma ci yooyu. Man lu may wax day fekk mu leer. Sëñ balaa ngi nii, barki démb la fi affiché Amina Poté di wax ci moom lu ñaaw, naan ay guwinte Amina Poté. Kër xamewu ko loolu. Nit ku baax la te yow xam nga Amina Poté, fréquenté nga ko.
Bu baax sax, bu baax sax. Ni ko.
Waaw kay, nga jël nit ki aj ko naan Amina Poté lii la, Amina Poté lii la, ci ay fen, ci ay teg ko fu leer. Man yooyu doxuma ci. Fernando, su may xeex damay xeex lu jaar yoon. Amina Poté nit ku baax la, xameewuma ko loolu. Yow mii Fernando, yow mii may wax ak yow Pascal, fekk nga ko jëkkëram mu am jom lool, nga fekk ko fi mu bokk, xam nga ne xamul yooyu te fekkoo ko fa.
Noble la de.
Waaw kay, léegi nag loolu nga koy jël nag teg ko ci delu nit naan dañuy continuer xeex. Il faut ñu épargne ay nit moom, il faut ñu ne ay nit, parce que am na ñoo xamante ni man buñ leen tuddee dinaa taxaw waat ci Seydina Mohamed ne ñii bokkuñu ci lii. Pape Cheikh Diallo, li tax ñu ñemee dëggal suñu bopp, parce que police dafa génn, gendarmerie génn, ñi mu nekkaloon génn, lu mu affaire yi leer nañ, ñu door ko ci taabal ji, am na droit wax.
Waaw, léegi bu fekkee ñoom ñëpp, bu fekkee li ngay wax yëpp la ndaw si posé woon question sànq, coow li di bëri bëri ba ci yàgg, ñi ngeen yaakaare wul yëpp yëpp ñu ngi ci biir, léegi nan ngeen di def?
Nga ne?
Sama sëriñ.
Dama ne Dama ne bu fekkee.
Nga ne ñëwal, ñëwaatal.
Non. Non.
Bu fekkee ñi ngeen taxaw.
Non. Babacar, nekkul liste bi rek, nekkul liste bi muy laaj.
Non, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Ñii muy wax
May ma ma ñëw, waaw, may ma. Non, ndànk, wuy ma, benn par benn rek.
Adamo, da ngay déglu nga xam li ma bëgg a wax ba pare.
Benn par benn rek. Waaw.
Adamo, da ngay déglu nga xam li ma bëgg a wax ba pare. Dama ne su fekkee liste bi dafa génn laa la wax, ñëpp ñi yaakaarul woon seen tur nekk si, est-ce que da ngeen am royauté boo xam ne da ngeen génnaat comme nii?
Barki Serigne Babacar Si, man Adama Boss day dégg sama loxo te yow Fernando xanaa war nga maa xam. Yow xam nga ne man moom yenn yi du xam nga ma.
Continuer kon.
Waaw.
Continuer.
Dama ne la man Adama Boss day dégg, barki Serigne Babacar Si, képp kun ma jox liste na ma liste bi ñee ci bokk, mu nekk fu leer, nga teg ko fu leer te am ci ay preuve nag, ma publier ko. Man waxuma nga bañ nit ki rek gis Pascal contre ko rek, jël am liste boole ci Pascal, bind ci Fernando, jox Adama ne ko jàllaleel. Man doxewu ma noonu.
Sans Sans exception.
Dama bëgg mu leer. Waaw kay, doxewu ma noonu de sax, man noonu laa mel.
Loolu moom D'accord ma ko parce que ñun ñii ba ñuy xeex góor jigéen, yow mi yaa ngi ci woon, ñeneen ak ñeneen ñoo ngi ci woon.
Damaa direct. Waaw kay, doxewu ma noonu
Amul benn doomu aadama moo xam ne nit day yëkk rek woo ñu téléphone ne ñu kii góor jigéen la, ñu daal di ñëw ne kii góor jigéen la. Déedéet, loolu man loolu de man musuma koo def te man xalaatuma loolu sama kër àdduna, ndax dama koy xoolee ci sama bopp rek.
Waaw, loolu la quoi.
Tey jii buñ ma ko jiiñoon, mais li may bañ moom mooy comme exemple tey jii nga dégg ay rumeur comme sénégalais yi ñëpp toog rek jàpp nit naan góor jigéen la, góor jigéen la. Yow itam nga xam ne yow kii yéen ñaar ay xarit ngeen, nga génn foofu naan da ngay jéem a défendre. Man bu ma sañoon man loolu bu amee maanu moo ci gën ba tey jii nii yoon def liggéeyam.
Non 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 loolu moom loolu loolu Góor jigéen moom, président Fernando, amul ku koy défendre ci àdduna bi.
Yoon def liggéeyam parce que Pape Cheikh mii yàgg nañ koy jiiñ góor jigéen, mais man musuma taxaw di yàbbi naan góor jigéen la. Mais tey jii nii preuve am na, jàpp nañ ko am na feebar bi.
En tout cas daal preuve am na Ndax preuve yi am moo xoolal, bu preuve yi amul woon, kaay ma wax leen de, man mii Adama du ma ci sukkandiku di wax de, mais preuve yi dafa leer moo tax ma su yow tey jii Pascal boo ci sukkandikoo di wax li gendarmerie génn la, nit ñi génn. Mais xam nga ne yow ñeme woon a toog ay jamono taxaw naan Pape Cheikh nangam, kenn ñemewu ko fii. Waaw kay, léegi nag bu amee preuve nag comme ñi di tudd ci liste bi comme nii, ñu génn tegal seen day, amuñu ko di nëbb ko di làq.
Le Sénégal avant tout.
Waaye léegi
Jaaxal man góor jigéen ñi léegi Sénégal Pascal, li ma ci gën a yéem mooy dañuy takk aawo di takk ñaareel.
Léegi liste bi ku ko war a joxe?
Man loolu ma ci gën a yéem, dañuy takk aawo takk ñaareel ba bu guddi jotee ñu dem joxe seen tuur ngi.
En tout cas ay nit defuñu dara, war nañ koo bàyyi sëñ Bada Nanu bàyyi loolu.
loolu ma ci gën a Nan ngay yoree aawo ak ñaareel, guddi jot nga bàyyi leen fa dem joxe sa tuur gi.
Ñii di fi dugal drapeau góor jigéen ñi boole miite leen, waaye ñii di dugal drapeau góor jigéen ñi, képp ko fi def miite leen ko.
Mais Fernando, mën naa la tontu ci loolu.
Waaw, ñëwal, waaw.
Waaw.
Modérateur.
Fernando, gis nga Fernando, gis nga da ngeen war a bàyyi xel ci lu bare bare bare. Gis nga, c'est vrai que am na ay góor jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekkal seen bopp góor jigéen, mais kaay ma xamal la benn affaire bu nekk au Sénégal et c'est très dangereux et les gens n'ont pas tendance à le dire. Mooy gis nga jéeg yi di sëy ci seen biir kër, dañoo jël tendance bu bon. Mooy lan? Dañuy ruux seen borom kër. Dañu naan non non, ci la. Gis nga, loolu phénomène la et c'est très dangereux. Loolu moo tax tey di nga gis ay nit yu am jabar Jékki-jékki, parce que buñ leen ko commencé def, dafay doon benn vice.
Ruux seen borom kër, seen baaraam yi lay jël di ruux seen borom kër.
Waaye bu Buñ la ko defee nga bañ.
Jël Christo de menthe yi, jël Christo de menthe yi, jël Christo de menthe yi di ko ci def.
Wax na yenu maanaa loolu, bu la ko sa jabaree def, nga ne ko carrément bul ma ko def.
Yéen daa mel ne
Bàyyi leen ko mu yeggale ruux bi.
Salaamaaleykum.
Ñu bari ci yéen.
Salaamaaleykum.
Ñu bari ci yéen.
Adamo may mu yeggale ruux bi.
Adamo, Adamo, déglu ma. Yow kenn du la ruux ndax amul ndax amul fuñ la ruuxee.
Cheikh, yeggale ruux bi, continuer. Cheikh, yeggale sa ruux, continuer.
Déglu ma bu baax li ma la wax.
Ay buñ la ruuxee.
Xam nga waaw.
Yàlla bul ma ruux man ba nga naan amul fu la ruux.
Yow.
Kay yàlla bul ma ruux.
Christo de menthe, Christo de menthe la ñuy jël.
Tuun nga wow.
Ay balle perdue rek lay joxe quoi, ay balle perdue rek lay joxe.
Cheikh, continuer sa ruux bi yow.
Waaw, waaye yéen du ngeen ma bàyyi.
Continuer sa ruuxu bopp rek, yow mi di ruux yaa xam fi lay ruuxee.
Waaye yow
Ma ne ko yow mi di ruux yaa xam ruux, ñun xamuñu ruux. Waxal rek ci sa ruux.
Yow spaghetti nga, yow moom spaghetti nga.
Waaw, comme moo tax ma ne la comme kay man xasant naa yàlla ba gën ruuxu ma, yow mi di ruux kay waxal. Yow la ñuy ruux kay, yow soo Jibril Dramé waxal.
Waaw, déglu ma fii. Man li may wax li
Waa léegi may leen ko mu eggal ci mbirum ruux mi kon.
Man li ma lay wax li Gis nga, gis nga Adamo dafa con, du dégloo. Gis nga, man li ma lay wax li c'est très, te gis nga loolu phénomène la, phénomène la ci biir dëkk bi. Gis nga li fi nekk dafa bari trop et les gens n'osent pas l'indexer. Te kooku tey, te xoolal, boo fi jëloon ay jigéen yu bari, ay jéeg yu sëy yu bari, dañ naan noonoo ruux sa borom kër baax na ci.
Waa day fekk mu bëgg ko.
neex nag Day nekk.
Ah Cheikh, ku nu ruux nag da nga koo bëgg. Nag ku nu ruux da nga koo bëgg.
Moo tax ma wax la Moo tax ma wax la parce que dañuy dem di découvrir.
Waaye bu la ruuxee nga jug daal di tëb ni ko ay xool damay def noonu.
Xaaral.
Non, bu la non, Mami Kia, bu la ruuxee nga doxot, boo ko doxatee di
Waaw, xaaral. Te kaay ma xamal la, te kaay ma xamal la, gis nga, xoolal scientifique.
Mbaa nga maye biir buy daw.
Bu la ruuxee nga doxot wala nga day dootu la ruuxati.
Maa leen ma yeggale ngir yàlla.
Mais da ngeen di képp seen day yi di tooy.
Maa leen ma yeggale ngir yàlla. Ngir yàlla, maa leen ma yeggale ngir yàlla.
Pascal, Pascal, pourtant gars yi war nañ koo déglu de.
Gis nga,
Gis nga waa ji li muy wax nii dëgg la de. Am na jeeg joo xam ne guddi gi dañuy ruux seen jëkkër yi rek.
Waaye déglu ma, déglu ma fii. Gis nga, xoolal.
Wax na dëgg de.
Aca Cheikh, waxal.
Man de ku ma ruux ma doxot ba boo jëm doon léegi dootuma ma ruux.
Te gis nga xoolal.
Biir buy daw kay ngay maye jaare hyper automatique rek ni ko yàq lal bi.
Te xoolal scientifiquement.
Mais Mami Kia mi genre
Mais grand Cheikh, ñun ay jullit lañ quoi, dafa am yoo xam ne waruñu ko accepter.
Ci waa ñu déglu Cheikh Adamo.
Waaw, Mais nag gis nga nag fii daf.
Non, c'est que genre Mami Kia yi nag seen ruux day neex de, bu la ruuxee da nga fay bëgg a toog de, leer laa la wax.
Waaye Yow gis nga, yow gis nga, yaa ngi ñëw.
Adamo génn ma ci say wax de man.
Cheikh ruux ñëwal.
Waa yow.
Genre bii kéba yi moom bu doon ñooma du ma doxat moom dama lay
Serigne Serigne Babacar, Serigne Babacar.
Sama sëriñ bi man nu ma ko war a def.
Góor jigéen ñi de liggéey nañu léegi laa bi yàqu.
Serigne Babacar, Serigne Babacar, respecté ma.
Dégg nga sëñ Babacar daa seex ruux ñëwal.
Yow gis Waa Serigne Babacar, respecté ma yow depuis démb.
Man sama sëriñ bi ma jaar ay sëñ Babacar, sëñ Babacar gis naa sa tur bi.
Yow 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 Kia, s'il te plaît.
Nan concentré waay.
Mu dem téye ruuxam gi ngeen bàyyi ko.
Cheikh, waxal.
Non, Babacar, bàyyi ko mu eggale,
Cheikh, waxal.
Non,
vas-y, bàyyi ko
Non, gis nga kii dafa bëri wax quoi.
Cheikh kay war ko ruux moom bëgg na.
Yeggaleen.
Non, waa ji dafa bëri wax te du déglu. Gis nga yow, depuis démb ba léegi seetlu naa yaa ngi may jéem a jàll baat. Man xamoo ma, tu ne me connais pas. Pascal xam na ma bu baax, il faut faire très attention. Man je te respecte. Kon donc sa kàddu na rafet.
Cheikh, Cheikh, bàyyil noonu mu sedd, yow yeggalee ruux gi rek, yow bàyyil noonu mu sedd.
Waaw, mais
Yow waxal.
Cheikh, yeggale sa ruux gi.
D'accord.
Waxal ay déglu leen acca mi-temps uskutu waru noppi leen, waru ustaas, waru imam.
D'accord. Te scientifiquement Scientifiquement, gis nga, scientifiquement, gis nga ñi nga xam ne ñi dañuy dem ñu leen di sodomiser, dinañ dem ba un certain moment bu ñu saqatee sax seen gannaaw kër day génn, parce que dafa am membrane bu nekk ci seen anus, day dem ba day bàyyi. Moo tax boo leen gisee ñuy waral di toog di wetu, foo leen fekk ñi ngi croiser les jambes, toog wetu.
Cheikh,
Parce que bu ñuy saqat.
Cheikh, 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 li ngay wax nii mooy sititu day gi. Doomu aadama dafa am sidit goo xam ne mooy tee day.
Waaw, xaaral.
Sidit googu nag bu fa lu fa bokkul duggee da koy dagg. Loolu moo waral ñu ci bari dañuy kuusu buñ toogee.
maa ngi ñëw.
Yow waxal lañ ne sititu day gi day dagg, waxal lool rek.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw.
Mais bu leen yàq live bi waaye
Maa ngi ñëw. Xam nga, xam nga live bi dafa war a doon njàngale ak aussi sensibilisation, parce que loolu moo ñu fi teg. Teguñu, tooguñu fi pour di wax ay waxi dof wala di manquente respect, mais dafa nekk phénomène.
Yi nga xam dañ leen di tudd ci ay liste te doonuñu ko.
Waaw, d'accord. Maintenant gis nga Pascal, sànq rebondiroon nga ci affaire bu am solo.
Mais kan moo fi tudd Amina Poté?
Xam nga li ma la wax, Yaa ngi comprendre, sànq rebondir nga ci lu am solo.
Sëñ Bada.
Gis nga ñi nekk feenee. Yoon dina def seen dina def seen liggéey.
Loolu daa war a leer. Waaw.
Mais ñun xam nga luy suñu rôle actuellement, te nee nga am nga fi ñaari soldats yoo xam ne man xaw ma président kii ak Adamo ñoo xam ni gis nga ay nit lañ.
Fernando Promotion bi nekk ci TikTok bi, gars yi fi nekk di def seen affaire manière yooyu noonu, Adamo ak Fernando bu ñu la live une semaine mu jeex.
Voilà, donc ñun suñu combat tey, bu fekkee ñun li ñuy woote en tant que Sénégal doon ay jullit, gëm war gëm ni ñun suñu jeunesse waruñu ko yàq, te ñun foofu lañu war a accès suñu débat.
Li Mami Kia def démb, c'était très important. Ñu continuer ci lancé boobu, nu ñuy sensibiliser suñu mbokk jigéen yi, ñu dem fagaru ci seen ay doom, fagaru ci seen i bopp, suñu rakk yu góor yi, suñu mag yu góor yi. Tey jii ñu bañ a xaalis bañ leen jaral dara. Ñun gis na ñun tey suñu débat foofu rek lañ ko war a kii concentré, mais pas ñu dérivé. Dëgg dëgg la, yenn saa yi dina baax ñu kaf foore, yenn saa yi ñu tooñ, ma tooñ sëñ Babacar ne ko sama sëriñ baal saaga wala dara, mais gis nga war nañu focus tellement que tey jii nii dara waruñoo ñun distraire. Pour man foofu la ñu war a concentré wu, mais ñi fa nekk ne nañ bàyyi yoon dina def liggéeyam.
Waaw, léegi nañ concentré wu ci lan moo tax léegi yow tubaab jóge fële ci dëkk ba.
Mami Kia.
Léegi nañ concentré wu, Cheikh, may ma tuuti ngir Yàlla, nañ concentré wu ci léegi.
Mami Kia. Mami Kia, ñun ñun bum ñun mënuñoo xeex góor jigéen ba pare ku ci mel na parce que gis nga dëgg da nga koy wax te Yàlla tax.
Oui,
Adamo mii dafay waxanteeg maire boobu nekk aux États-Unis, boo xaw ma nu mu tudd sax, xaw ma bàjjan la, xaw ma Daf ko waaw, da ngay waxanteeg moom.
Omzo Zozo.
Xam nga tey jeune bu ko gis dafay yaakaar ne Waaw, xam nga loolu tey ku ko gis dafay yaakaar ne lu normal la.
Omzo waxuñu de. Omzo daf koy woo bu soxlaa dara ay publicité.
Yow xaritu Mame Ndiaye Savon nga, te Mame Ndiaye Savon xaritu Zal la.
Adamo di xeex góor jigéen day lekk xaalisu góor jigéen ñi tamit.
Xaritu Zal la.
Non, du xaalis, du xaalis.
Cheikh, Cheikh, loolu la ñuy bañ. Di nga ñun turu turu nit di focaliser wu si nit.
Omzo de, déglu ma expliqué la. Déglul ma expliqué la.
Loolu la ñuy bañ. Il faut pas que ñu pointe du doigt des gens.
Déglul ma expliqué la. Non, may ma foofu, faaw ñu taxaw ci loolu. Faaw ñu taxaw ci loolu ndax leeral dafa baax, leeral dafa baax. Kii nu mu tuddati, nu mu tuddati kii, xanaa damay bëgg a dee.
Cheikh.
Cheikh, Cheikh.
Non, faaw ma expliqué parce que may ma ma ñëw, faaw ma expliqué. Sëñ Babacar, sëñ Babacar, yaa may dégg?
Si, maa ngi lay dégg, waaw.
Événement yi nga xamante si nii Omzo Soso da koy organiser Paris, du ay événement wam. Nit moo koy jël engagé ko, Omzo Soso doy ko ci, mu xam ne war na koo mën a jàppale, mu jël affaire bi teg ko ci loxoom. Comme tey jii Momo Dieng bi, Jéeri Ngoone production, sama xarit moo ko organisé. Jéeri Ngoone jël financement yeeg yooyu teg ko ci loxo Omzo Soso, mënuñu ci dara. Léegi Omzo ñun lay contacter wala Pascal nañu yéen de damaa bëgg ngeen bokk ci publicité bi. Ñu ne ko ok, dinañ jàpp ci publicité bi nii ak nii ak lay demee. Ñu wax ak Jéeri Ngoone, mu ne moom mooy partage, moom mooy joxe. Lii lañ ci am, jeex na, lii la affaire bi demee.
Ok.
Waaw kay, lii mooy dama la wax nii dëgg.
Waaw, léegi problème bi.
Islam nee na la fu góor jigéen jaar waroo fa jaar.
ñëwal, waaw.
Fu góor jigéen jaar boo mënee na nga teggi sa yoon. Kon donc yéen xeex bi yéen a ci mën a dimbale Ngir laay war a suuli.
Ndax yow, est-ce que loolu ngay wax yow gëm nga ko, Cheikh? Soo demee si tey boo demee Non, yow mënoo ko appliquer.
Mais sa waay, loolu la Li l'islam wax kenn mënu koo appliquer lépp. Parce que amul tax ñun ay góor jigéen Ñun ay góor jigéen la ñuy nekkal ci restaurant yi, ñuy ay tubaab.
Non, mais il faut qu'on soit réaliste aussi. Non mais attends, Adamo, baal ma ma poser ko question.
Tubaab yi Et am na ñoo xam ne nii seen patron fi di
Moom.
Non, ci loo xamul.
liggéeyee góor jigéen la.
Wuy ma, wuy ma.
Eh, tubaab yi ñun ñi nekk Europe laay waxal de, am na ñoo xam ne seen patron ki leen jiite góor jigéen la, lu mu ci mën?
Adamo. Adamo, loolu dafa sori.
Am na ñoo xam ne restaurant yi di liggéey ñuy togg góor jigéen la.
Adamo, fi nga jëm nii, Cheikh, dama koo dégg léegi. Adamo, déglu tuuti, Adamo.
Tuuti de, Cheikh.
Adamo.
Waaw, yow lu ngeen ci mën?
Adamo. Waaw, ñëwal, ñëwal Pascal, ñëwal ba pare, Pascal ñëwal. Pascal, yëkkati sa téléphone ba pare, ba pare nga tegaat ko.
Omzo Soso, man démb rek gis naa ko. Au fait, xam nga lan moo bon? Gis nga nit lépp looy def, bu dee fekkante ne da ngay dugg àjjana, non, da nga war dugg firdawsi, mais soo waree dugg safara, demal jaxal na ma quoi, dafa la koy jaral. Je ne juge personne. Man je suis contre l'homosexualité. Man lépp lu Yàlla bañ rek bugguma ko. Mais dama ne la Omzo Soso ci li muy def si milieu bi mu nekk, muy milieu événementiel, nekk na milieu boo xam ne on est au fait dafa jaxasoo. Man Omzo Soso maa ngi koy doog a gis Nouadhibou si benn concert Wally Ballago Seck, foofu laa ko njëkk xamee. Noonu la jàppee sama tur, musuma xas, musuma saaga. Gis nga bi ñu paree Adamo si affaire Momo Dieng bi, daf ma woo téléphone, sama doom ji, ma ne ko waaw, mu ne ma yaa ngi dal bu baax, ma ne ko waaw. Non, dama lay wax de, mu ne ma est-ce que récupéré nga sa xaalis? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Pascal, xam naa la da nga bëri kerse, est-ce que fay nañ la? Ma ne ko waaw yaay, fay nañ ma. Mu ne ma mu insisté, Pascal, est-ce que jox nañ la sa xaalis? Parce que man bëgguma ak
Waaye yaay nga ko doon wax ak sikkim bi noonu rek.
Pascal, yow ko doon wax yaay.
Non, milieu bi au fait moo laa leen wax léegi nii, moo tax ma ne leen non, au fait Adamo mi ngi leen Adamo xam na lépp. Non, milieu bi la.
Pascal, ay Pascal.
Non, mami, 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 bàyyi ma daaneel. Mami, xam nga laay
Ma leen di bàyyi ba suba. À demain.
Omzo Soso, Omzo Soso.
Mami Kia, tëjal ñu
Ay, yaay bi waxoon na la ci bañ a fekk nag yaay moom.
Xanaa xamoo ne xanaa xamoo ne Adamo da lay suruxal, da lay suruxal de.
Ah Pascal, yaay bi mënoon na la ci bañ a fekk
Omzo Soso.
Tëj leen ñu waa kii, wax leen kii mi ngi
yaay bi.
Eh Kouz, maa ngi wàcc ba suba.
Waa, déggu leen ma ngir Yàlla. Doo dem Doo dem.
Eh Kouz, bonne nuit.
Ok, merci beaucoup, ba suba ak jàmm.
Bonne nuit.
Paris li muy bëri restaurant yëpp.
Bonne nuit. Mami Kia, bonne nuit.
Bonne nuit, bonne nuit, Goro.
Merci.
Paris li muy bëri restaurant yëpp, doo dem ba benn restaurant nga gis ko muy traîner.
Ma daw man.
Maanaam duggul ci kenn, duggul ci kenn, duggul ci kenn. Adamo nag mi ngi reetaan, mais xam naa lu muy reetaan.
Mais milieu bi moo demee noonu, milieu bi il faut nga hypocrite. Ay heure la bu jeexee, ku nekk dem doxi say soxla. Mais ay non, góor jigéen baaxul, kërti kërti, ngeen gis suba vidéo am, ñu gis Pascal taxaw ak beneen ak koo xam ne dañ naan borom ñaari tur la. Kan moo taxaw? Écoutez-moi attentivement, kan moo mës a taxaw dans l'histoire de l'homosexuel du Sénégal ne man góor jigéen la? Kan moo ko mës a assumer?
Moom.
Waaw. Moom ak Pambaay.
Moom li mu wax nii moom Parce que gis nga même dans, gis nga au Sénégal, boo demee Sénégal,
Moom ak Pambaay.
May leen ma am lu ma wax.
Gars yi Góor jigéen ñi parce que dañoo ñaaw làmmiñ.
structure yi gën a mag.
Gars yi gars yi wuy leen ma wuy leen ma may leen ma ma am lu ma expliquer.
Gars yi dañoo ragal góor jigéen ñi parce que dañoo ñaaw làmmiñ. Gis nga ñii
Daa am lu ma bëgg a expliquer ci li Pascal wax.
fréquenté.
Man wax dëgg fa Yàlla, man du ma faral man ci laay fu jàmbur may tudd ay tur comme di wax, mais comme da ngeen fee tudd turu Om Zozo, moom mu naan moom mooy bàjjanu xale yi, te ñun dañ ne dañuy xeex loo xam ne l'islam moo ñu tax a jóg, te yaakaar naa loolu moo waral débat bi, ndax débat bi yaakaar naa du waruñu fee mën a épargner kenn. Du nekkul ne nag dañ fiy protéger kenn tamit aussi, parce que mënuma comprendre Om Zozo, Yàlla suñ borom sàkk ko, jox ko ay Non, defal Non, Adamo, Adamo, ma dagg de, may ma tuuti ma yeggale li ma bëgg a wax, dafa am importance.
Ma ne Omzo Zozo ci xol ci xol nit ku baax la.
Comprendre nga? Yàlla suñ borom sàkk ko, mu yor ay ñaari xuur, yoreb koy lank ne moom xuur beeg koy bi da koy lem teg, jël tuun gi di ko utiliser. Boobu nag moom loolu moo tax mu jéem a fexe ba képp koo xam ne ku siiw nga, koo xam ne yow mii am Sénégalais yi reconnaître nañ la, respecté nañ la, dina fexe moom ba jéem a am nu mu xaritoog yow, ba yow da nga koy rus, ay bàjjan nga koy wax ak ay nangam ak nangam.
Yaay yaay Pascal bàyyil jàmmoor nag.
Loolu moo waral tey jii bu xewlee ay événement di fay Sénégalais yi ci influenceurs yi pour ñuy couvrir événement am boobu, c'est parce que lii la. Te yéen événement yooyu noonu, kan moo leen wax ne événement yi muy def
Non, moom fayu ñu de. Yow non, il faut nga leeral Pascal, il faut nga leeral ne événement yi organisé wu ko.
Adamo, dañuy wax fulla waaye
Organisé wul événement yi de, Pascal, loolu da nga koo fàtte leeral.
Événement yi nga xam ne moom lay organiser, lan moo leen leer ne ay
Non, organisé wul événement.
Événement yi ñuy organiser, lan moo leen leer ne amul ay borom ñaari tur yu ci nekk?
Non.
Yu mel ne moom.
Organisé wul événement. Yow maanaam Pascal doo déglu.
Gis nga gis nga maanaam Maanaam bu ñee dañuy xeex góor jigéen rek ne dëgg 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 la.
Dégg nga Pascal, Fernando.
Gis nga ci Om Zozo la ñuy njëkkee, ndax bokk na si kii ñi influencé xale yi. Xale yi ndaw yi nekk Sénégal.
Mais Omzo Zozo Omzo Zozo, xam nga lan moo tax Omzo Zozo góor Omzo Zozo mi ngi Amérique.
Yaa ngi dégg.
La mu nekk mënoo koo xeex xeex ba mu jóge foofu.
Parce que dëgg moom Yàlla suñu borom ko moom.
Déglu ma rek, may ma ma ñëw rek, Fernando, da ngay jaxase lu bokkul.
Mënuñu ay influenceur ñoom ñoo koy defal ay publicité, ñooñu lay fay.
Doo leen bàyyi tur bi te ngeen te leen dellu
Fernando, yow yow wuy ma déglu ma Fernando Fernando, Fernando, yaa Déedéet, déedéet, Fernando, yaa ngi wax loo xam ne waroo ko wax de, yaa ngi juum de.
Yéen xaalis yi Om Zozo di juutoo, xaalis yooyu lay jël di leen fay. Ngeen si ngeen ko fi couvrir. Déedéet.
Adamo, munoo yow. Adamo, munoo
Yaa ngi juum de.
Xaalis bi muy
Yaa ngi juum de.
làq Om ba pare di
xaalis bi muy juutoo nii moom lay moom lay commercé.
Yaa ngi juum. Non, parce que yow, non, parce que il faut nga déglu.
Munoo làq Pape Cheikh Diallo.
Il faut nga déglu, il faut nga il faut ngeen déglu.
Munoo dóor Pape Cheikh Diallo di ko saaga bàyyi Om Zozo waaye
Waaw, il faut bu ngeen waaw, mais bu ngeen dégloo rek ñu expliqué leen.
Jigéen bu mag.
Doo
Adamo, nit ki
Bu ngeen dégloo rek ñu expliqué leen.
leen bàyyi turu jàmbur fi ngeen nekk ci li ngeen
Léegi
ngandam góor jigéen la.
nekkoon.
Waa léegi may leen ñu ñu wax, may leen ñu ñu wax. Omzo Soso, góor jigéenam nëbb ko, ñëpp a xam ne góor jigéen la, te moom assumé na nekk góor jigéen, te fa muy nekkee góor jigéen du Sénégal, ma nga Amérique, diggante Belgique, diggante France. Ñooñu la intéressé. Doomu Sénégal la, amul soxla ci réew mi, ñëwul ci réew mi, lijjantiwul réew mi, yoonam nekkul ci Sénégal, faalewul réew mi. Léegi góor jigéen yi nga xam ne may ma ma ñëw nag.
Mais am na soxla ci influenceurs yu Sénégal.
Non, da ma may ma daaneel nag, da ma may ma daaneel.
Am na soxla.
Non, waa sa waay doomu ndey nag. Non, Fernando, il faut nga déglu ma. Sànq ba tey yaa ngi wax, il faut nga déglu ma. Góor jigéen yi nga xam ne
Non, dee ci boole waale ne am na soxla ci influenceurs yi.
Fernando, nag ndax xaalis ay génn, boo dégluwul xaalis du mën a génn.
Fernando. Fernando, déglu ma.
Dem xaalis, bàyyi leen ñu yeggale.
Waaw, ok, waa ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ok, góor jigéen yi nga xamante si nii ñoo nekk biir Sénégal, amee feebaru sida, nekk Sénégal di vivre Sénégal, nekk Sénégal di dëggal seen góor jigéen te nekk biir Sénégal, ñu am fa ay yaay, am fa ay njaboot, ci ñooñu la di focus, ñoo ñooy priorité. Mais du ñoom Omzo Soso, du ñoom Pambaay yi nga xam ne ñoom seen góor jigéen dëggal nañ ko fu ne te dëggaluñ ko Sénégal, génn nañ sax seen xeet Sénégal. Ñoom nee nañ ay Gambien lañ, bokkutu sax ci xeetu sénégalais, nekk biir Europe. Nan waxante dëgg, ñi nekk Sénégal lan war a lijjanti, parce que ñooñu ñooy priorité bi bala ngaa ñëw ci ñooñu. Lii mooy wax ji.
Non, ñi nekk Sénégal ñooñu ñor nag.
Te góor jigéen yi nekk yi nekk fee, ñoom ñooy def seeni vidéo.
Yow li ngay wax ni Li ngay wax ni amul raison.
Ñoom ñooy def seeni vidéo. Non, li ngay wax ni Adamo, yow da ngaa faux.
Xam nga lu tax amul raison?
Li may wax am na raison de.
Da ngaa faux.
Xam nga lan moo tax?
Li may wax am na raison de.
Waaw, déglu ma, déglu ma, ma expliqué la.
Li may wax am na raison de.
Xam nga lan moo tax? Non, lii débat la rek.
Li may wax am na raison.
Xam nga lan moo tax d'accord ma ci li ngay wax? C'est-à-dire que ni même bu fekkee ne Omzo daf ne moom nekkatul sénégalais, gambien la, mais su Omzo pasam bi ay sénégalais ñoo ci abonné. Buy wax ay sénégalais lay wax,
Abonné ñoom ñoo ñàkk fayda.
Buy dem ci ay événement am, ay sénégalais influenceur lay fay.
Mais Pascal, li ma wax dëgg la wala dëgg, Pascal?
Ah.
Li ma wax kan moo ko mën a dindi?
Dama ne la
Sénégalais yi nan àtte dëgg, ndax li may wax dëgg la wala dëgg?
Dama ne la li nga wax loolu kenn mënu ko
Te waaye góor jigéen yoo xam ne assumé nañ seen góor jigéen.
Adamo, munoo xeex Di côtoyer góor jigéen.
Amérique la nekk, nekk France.
Munoo xeex góor jigéen di côtoyer góor jigéen.
Bëgg ñu ñëw Sénégal, pare
Munul
ñooñu
nañ ci Sénégal.
Munoo xeex góor jigéen di côtoyer góor jigéen.
ñi nekk Sénégal.
Au moins bu amoon feebar, au moins ñoom bu amoon feebaru sida sax wala ñu ko nekk Sénégal.
Ñooñu ñooñu Dama ne la Dama ne la ñooñu ñoom ñooy influenceur ñi nekk Sénégal, doo ko dindi.
Non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, man défendre ma leen de.
Góor jigéen ñi nekk Europe ñoom ñoo may doole, ñoom ñoo may Dama ne la
Sama yoon ñëw ci défendre, mais dama ne li ñuy xeex nii, li ñuy xeex nii, ñu xeex ko ci ñi nekk Sénégal ñoo ëpp solo ci li ngay wax.
Waaw, li nga wax noonu d'accord naa. Mais dama ne la buñ toogee ci plateau buñ toogee ci plateau di waxtaan, dañuy jaarale mbir mi ci yoon.
Waaw kay. Waaw kay, foofu laay waxee yow. Waaw kay.
Omzozo bokk na si ñuy influencer xale yi Sénégal pour ñu dugg ci mbirum góor jigéen.
Fernando.
Attaqué wu ma fi Omzo Soso.
Fernando yaa Fernando.
Wallaay dëgg la.
Fernando, dama lay laaj ndax Fernando, dama lay laaj ndax attaqué naa fi Omzo Soso wala déet.
Waaw.
Adamo.
Attaqué nga ko, mais attaqué boobu laa bëggul mu deñ ndax génnul ba tey la nga doon xeex ma nga ca moom.
Attaqué naa fi Bambey. Non, dama ne la attaqué fi déglu ma, attaqué fi Bambey.
Fernando, yaa may dégg wala dégguloo ma, Fernando?
Non, sëñ Babacar, il faut nga may waxtaan ak Fernando. Fernando.
Waaw.
Bokk nan man ak yow ma attaqué Omzo Soso, waaw wala déet?
Waaw, ñu fanaanoo ko live ba fajar.
Bokk nan man ak yow ñu attaqué Pape Baye, waaw wala déet?
Waaw, ba fajar.
Loolu lan ci man, mënuñu leneen parce que mënuñu leen a dóor, mënuñu leen a saaga. Biir Europe lan nekk, ci li ñuy dund ci la ñuy dee, ci loolu lan nekk. Europe lan koy defee, defee wul ko Sénégal. Ñi nekk Sénégal di def mbon gi nag, nekk góor jigéenu Sénégal di wàll nit ñi sida te nekk biir Sénégal, doon fukk ci ñoonu ñee mënoo leen jara.
Waaw, mais Adamo, am nga droit bañ a jëflante ak ñoom
Waaw kay, lii mooy wax
Loolu d'accord
aussi.
Lii la.
naa, mais buñ toogee ci plateau, buñ tuddee turam, il faut ñu daal di souligner xam ne moom tamit ci góor jigéen ñu mag yi la bokk.
Sa waay, lii la. kay.
Te moom te Om Zozo moo nampal góor jigéen yi nekk Sénégal yépp, moo leen nampal.
Loolu moom kenn wérante wu ko. Loolu kenn wérante wu
Muy Pape Cheikh Diallo mii ba mu koy tudd ci mbirum góor jigéen ak affaire am bi ci booy bii nii, loola yàgg na, il y a 6 ans xaw ma 7 ans ci ginnaaw.
Dëgg de, mooy
Te mi ngi noonu. Moom xam na góor jigéen yi nekk Sénégal yépp. Boo tegoon Om Zozo mu limal la góor jigéen ñi benn par benn.
Nan xeex ñi ne Sénégal rek, focus ci ne Sénégal rek moom daal.
Non, Adamo, xeexu góor
Sénégal góor jigéen bu fa nekk
Waaye léegi coow li mooy coow li mooy léegi ñun duñ duggaat suñu biir Sénégal gee, teewul ñu bañ a ñu bàyyi
jigéen dafa war a nekk lu général.
Waa Sénégal daal ñoom ñoo ñaaw bàjjan quoi.
Europe.
Waaw, parce que ñi nekk Sénégal ñooy wàllante
Waa Sénégal ñoom ñoo ñaaw bàjjan.
Non, Sénégal moom instant yi moom
feebar bi. Góor jigéen rek nekk nan waxante dëgg.
Adamo, bul ñu fontoo. Góor jigéen góor jigéen la rek.
Cheikh, Sénégal moom instant yi moom
Bi nekk
Sa waay,
important na quoi.
Sénégal ak bi nekk Gambie ci yem.
Sénégal moom importance laa la wax, moom la ñuy xeex.
Wuy ma Adamo, Adamo, yaa may dégg?
Parce que
Adamo.
Léegi dafa ndànk déglu leen ma Pascal.
sida bi fa la nekk, sida bi moom ñun ñëpp la mën a dugg suñu kër.
Léegi xam nga lan, pour mu leer, man sama kàddu dama part, kuy xeex góor jigéen bu nekk Amérique ak bu nekk France, nga xam ne bëgguñu sax Sénégal, bëgguñu faa ñëw, nga dem xeex ñooñu. Man ñi nekk Sénégal laay xeexal, point.
Waaw, mais Adamo, soo leen di xeex, mais le fait que nga bañ a jëflante ak ñoom, yaa ngi leen di xeex.
Man ñi nekk Sénégal man déggoo la ma man laa man Adamo Man Adamo, ñi nekk Sénégal lay xeex ba dul wàllu suñ yeneen doom yi, feebar bi du law, point. Kuy xeex Amérique demal.
Mais Adamo, nooy xeexee góor jigéen di jëflante ak moom?
Kuy xeex France demal. Kuy dem Belgique demal. Man daal li may wax dafa leer. Man Adama Boss day dégg, ñi nekk Sénégal lay xeex, point. Waaw.
Mais benn côté benn côté benn côté Benn côté li Adamo wax
Kuy xeex feneen demal. Amérique gi noonu.
Bu subaa nga yéeg ci live am ne ko bàjjan yow Adamo rek leen bul ñu fontoo yow gis nga.
Man dinaa jël Utiliser bàjjan, man di ko wax Omzo Soso wala yaay, da nga maa xamee loolu. Man mii, man Adamo, man yow Cheikh kon xamoo ma de, Fernando xam na ma.
Pascal, sa micro bi baaxul de.
Pascal moom nee na nee na Om Zozo Yaay.
Waaw, nee na yaay. Pascal yaay.
Non, en fait moo déglu leen ma. Nee na
Adamo.
Non, yaay bi langage la.
Non, Pascal du nit.
Adamo vrai mbaam la.
Pascal dina ma rey.
Non, Pascal nee na ma ba jot nga sa xaalis, ma ne ko yaay jot naa.
Yaay jot naa.
En fait yéen comprendre
Pascal moom bëggul benn problème. Pascal kenn du ko dugal.
Mais président, yéen dafa am loo xam ne il faut ngeen xam ko tamit.
Fernando ba ruube bi.
Man mën naa taal sama live.
Mais du Pascal kese, waaye rox ngi nii yaay la koy woowee, ñëpp koy woowee yaay Papa.
Adamo, mayal Pascal mu setal boppam.
Non.
Lu muy setal boppam?
Non, mënuma seetal sama bopp, xamul tax parce que kii tant que mi ngi tee micro, tant que mi ngi tee micro.
Ah, jàllal feneen waaye, ah, jàllal feneen.
Non, xam nga man dama nekk ni koo xam ne man damay assumer. Parce que comme ça
Waaw, ci kii non, comme Zozo moom ñëpp lay dajel, kilifa ñëpp lay dajel.
Moom laay wax nii, moom laay wax nii.
Kilifa politique yeeg ñëpp lay dajel.
Damay dimbali rek, damay dimbali ñuy seetaan. Adamo xam na, man xam naa, mooy maanaam ñun dañu nekk ci affaire showbiz.
Ci leen ne te ku ne la di gis, waaw.
Man fu nekk laay dem ci àdduna bi, te ñoom kenn moomu leen. Li benn exemple laa leen jox, président. Gis nga Bruxelles bu Amady Badiane bi, ñu bëri dañ yaakaar.
Boobu laa koy doog gis nag.
Waaw, ñu bëri dañ yaakaar ne.
Waa kay, Pascal. Pascal, taxawal foofu, Pascal.
Tellement il s'est impliqué.
Pascal. Boobu mooy première fois man ma gis Omzo Soso bët ak bët.
Ah oui.
Waaw, barke Serigne Babacar Sy.
Waaw, léegi Léegi Pascal, Adamo, Pascal, Adamo, Fernando, xam nga lan mooy wax ji?
Wóor na Yàlla.
Nañ bàyyi waa Europe ak waa Amérique ak waa Asie.
Loolu laa leen wax de, loolooy wax ji de.
Ñu wax ci suñ
Li ngeen di wax di, waaw kay. Waaw kay.
Comme ni sëñ Babacar wax, ñun nag
nañ wax suñ sida bee
ay dem leen.
Wax waa Europe, waa
moo ñu important, suñ sida bee moo ñu amal njariñ.
ci sida bi,
Bàyyi leen fii ñu génn si lii ngeen nekk, ñu wax ci suñ sida bee.
Looloo gën de Loolooy wax ji de.
Vraiment, vraiment nag. Vraiment.
Ay kuy juutu Europe juutul Europe.
Waaw kay, kuy juutu Amérique, waaw.
Boo nekkee biir Sénégal tukki di juutoo Europe, sama yoon nekkatul ci yow. Waaye booy juutoo Sénégal di wàllu sida, man loolu mooy sama problème. Kuy juutu Europe juutul Europe.
Duwayra, merci beaucoup. Mais ba pare li ñu war a waxtaane sax, xam nga mooy lan?
Ah.
Mooy yow Pascal.
Wax leen ci njuutum Sénégal
Omzo Soso bu nekkee góor jigéen, Pambay di góor jigéen, waaye ñoom indi woon sida Sénégal ndax nekkuñu fa.
Adamo, mënoo bàyyi tur yi ñu wax ci juutum Sénégal bi te nga
Waaw, ci laay, non, ci damay yee gars yi laay yee rek, gars yi laay yee.
Non, nga bàyyi wax
Ñooñu xeex leen ba suba, mënoo loo leen wala xeex leen ba suba bu leen neexee ñu taal seen live.
Yéen dafa mel ne góor jigéen ñi yàq nañ leen nag fi mu ne.
Non, sida bi moom fi mu toll nii, Adamo.
Ñaar ñi ngeen di xeex Pascal, ñaar ñi, ñaar ñi, Pascal, ñaar ñi, kii di Omzo, xoolal, kii di Omzo, kii di Pambaay, mën nga xeex ba dee. Bu leen neexee ñoom ñu taal seen live sax, woo góor nga xeex ba pare, ñu woo góor ñu leen di jotal ci biir live bi, doo ci mën dara.
Waa dama ne.
Dara mënoo ko ci.
Lii wax ji fi mu toll nii, sida bi moom, ah, kan la ko Sénégalais yi di jiiñ? Mooy Jibi Dramé mii borom cuub yi nga xam ne daa cuub tuun gi. Moo fi indi sida bi ak Pape Cheikh Diallo borom quartier général.
Waaw, léegi quartier général nag dafa defee quartier tuun.
Non, gàcce la doon, gàcce général la nekk, gàcce général.
Loolu moom doo ci yegg.
Lijjanti
Mais daal l'essentiel moom, ah, li ma leen wax nii, tant que sénégalais yi, tant que le procureur jëlul décision, jëlul décision, xool ñi nga xam ne ay suspect lañ, mu jël leen, andi leen, yóbbu leen, ñu dem defi ay dépistage. Parce que man gis nga waxtaan bi neex na, kaf bi, reetaan bi lépp neex na, mais li ëpp importance.
Mais man jàngkat yi daan dem fële ci quartier général.
Xaaral ma continuer, Adamo. Ñi nga xam ne dañoo yore ay feebaru sida, continuer di ko nëbb, di dund ak sénégalais yi ak sénégalaises yi nekk ci biir Sénégal, loolu moo am importance. Te damaa jàpp ne live bii nii, njariñ li
sa yaay yi woote de ba bëggul yëg.
La war a nekk. Nañu ñi nga xam ne dañoo am feebaru sida, nañu dem signalé wu, dem ci hôpital yi
def.
Non, Pascal la, Pascal, sa yaay ngi woote ba bëggul yëg.
Adamo, déggal maam, sa yaay ngi woote.
Adamo moom baal coow li gain. Xam nga lan moo nekk wax ji fi mu toll nii, Fernando? Ñun ñu xool balaa la 17, balaa la 17 bii di ñëw, bala ñoo dem ci ay carte générale.
Parce que nga yëgal sa yaay.
Adamo, may ma tuuti waaye Adamo, ngir Yàlla.
Waaye xam nga
dama ni Fernando.
Deful demande, deful
xam nga lan moo nekk wax ji?
Ah.
Carte générale bii doon fi doon ñëw, muy carte générale imam yeeg sëriñ seeg ñëpp, carte générale tuun la. Bala ñu cee egg le 17, nañ jéem a lijjanti nu ñu wooree ba pare, lijjanti loolu, teg débat bi mu leer. Ak sida bi nekk ci réew mi, loolu mooy wax ji.
Mais sëñ Babacar, loolu moom buñ ko wax, parce que quartier général ay nit yi diine dañ fa daan ñëw te ñoom.
Carte générale ki ko doon def nitu diine boobu moo doon puusantey taat di kon noo koy tuddee?
Waaw, non, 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 nee jël lépp rek.
Non, mais attends,
Non, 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 non.
Non, non, Babacar,
nañ jox respect, nañ jox respect nag suñu kilifa yi nga xam ne
ndax sëñ Babacar.
Kan moo doon puusante taat?
Vraiment.
Non, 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 mais sëñ Babacar nag sëñ Babacar ay tijaan la te Sambu dafa daan ñëw, Sambu dafa daan
ñëw te li leen yëkkati woon mooy Yàlla ak
Non, non, mais
yéen man xaw ma Adamo lu tax nga nekk
di fa ñëw.
Déedéet, sëñ Babacar, yow amaana fi ngay liggéeyee sax, ki ko moom góor jigéen la. Gi nga fii biir Sénégal.
Dafa ngeen ko yóbbati.
Non, non, mais boo nee ki ko doon loolu la wala nangam nangam.
Mais Pascal, xoolal Belgique Belgique a dàq ci Europe.
ñi fay ñëw lan mooy impact bi?
Te ko jiite góor jigéen la.
Léegi kaay leen ma changé débat bi.
Pascal.
Kii Pascal.
Non, mais attends,
Belgique a gën a rafet ci Europe. Belgique du moroomu fenn.
Pascal.
Ka ko jiite góor jigéen la.
Pascal.
Non, bàyyi yooyu, sëñ Babacar, boo waxee noonu rek day am lu muy nuru.
pour wax la ne la mbirum góor jigéen li xoolal mbirum góor jigéen,
sama jigéen amul problème.
Sama mbokk taalibe Cheikh nga bëgguma nga génn gaam wallaay.
Pascal.
Président mi moom.
Pascal. Pascal, est-ce que Sénégal pare nañ pour génn ci mbirum góor jigéen?
Non, non, man gëwuma ko de.
Pascal, est-ce que xam nga Dolce et Gabbana?
Billaay wallaay Pare wuñu.
Est-ce Dolce et Gabbana?
Pare wuñu.
Mais ay góor jigéen ñoo ko moom. Te alal jooju noonu ci góor jigéen ñi lay ñëwaat, mooy waral financement góor jigéen ñi. Est-ce que xam nga ne ay tuba yu Jean Ci góor jigéen. Te boo demee biir Dakar, ma nga fa fees dell, ay góor di ko takk ba pare ne dañuy xeex góor jigéen. Da ngay gis ku sol benn Dolce Gabbana ba pare ne day xeex góor jigéen, bu ñu wootee manifestation mu ñëw taxaw fa. Te pourtant kooku noonu participer na ci mbirum góor jigéen, parce que le fait que benn tisetu Dolce et Gabbana wala ay tuba yu genre yi nii góor yi di sol, benn boo ci jënd rek, jàppal ne yow participer nga ci financement góor jigéen. Góor jigéen dafa yaatu, nekkul loo xam ne lu ñuy xeex la nii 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 rek, dafa yaatu de. Parce que xaalis boobu noonu, revenu yooyu noonu di ñëw, mooy financé tey góor jigéen yu tuuti yi nekk biir Sénégal ak nekk ci àdduna bi yëpp.
Waaw, Mais.
Surtout loolu.